Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 26 ci rajab, muy weeru ndey koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 27 ci weeru janvier ci atum 2025. 26 daa bokk ci li muy fàtte yi, kon tey ci altine ji rafetul. Altine bu nekk sunna la ci ko mën nga woor ko. Yóbbalu bis bi ñu ànd teewlu Sëriñ Sam Mbaye.
Nit ku dëggu mooy doon ki nga xam ne mooy doon xaritu Yàlla, ndax loo mën a mel te dëgguwoo ak qualité yoo mën a am rek du am solo, parce que buñ ko seetee ñàkk a dëggu gi daf ci dal di yàq lu bari. Nit ki itam ku mën a jëriñ ci mbokkam na ko jëriñ, ku ko tooñ bu ko mënee na la baal, ndax baal lu am tuyaaba la. Boo mën la baal, dañu ne bay fayu na nga yem ci lu toll lam la tooñoon. Alquran daf ko wax: wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bihi.